Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi. Rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. Zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Mbokk yi, ñoo ngi fi nga xamante ne moo di buntu tribunal, ñëw fekk fi ki nga xamante ne moo di Ada Fass. Bàyyi nañ ko, waaye ñii ngeen di gis kanam yi ràññee ngeen leen ci Ada Fass. Kii ñu taxawal muy Aba, ñuy nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Aba, ñu ngi lay nuyu di la ziar, bàyyi la nga nuyu ñi lay bàyyi xel.
Waaw, jërëjëfati. Ñu ngi naan jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, waaw, di leen jaajëfal yéen seen teewaay bi ngeen ñëw tey fekkee bis bi, di bisu ajuma. Waaw, du doon bis bu sell. Waaw, ngeen ñëw fekk fi suñuy mbokk taalibe, suñuy confrère ñëpp. Tey ñu ñëw wuy seen doom ndey, fekk seen doom ndey far tamit jaamu pexeem Yàlla ak dogalam rek. Nit dina bëgg sax te du am, mais tey ñëpp gis nañ tey li Yàlla dogal mooy Ada Fass mi nga xamante ne tey nekkoon na ci ay loxo yoon, sunu borom defal ko tawfeex ba mujj ñibbi si ay mbokkam.
Aba, Ada nekk ci ay problème, ngeen taxawu ko yéen mbokk yi. Tey bi ngeen ko gisee mu génnaat, est-ce que tey sénégalais yi ñi ngi naan Ada amul ñu koy wax dëgg, amul dañ koy laam-laame? Yéen ñi nga xamante ni yéenay nekkal Ada Fass, yéen a ñu mën a wax kuy Ada ak yéen ay leeral mbir yi naka la demee, parce que des fois dañ koy tooñ wala des fois mu tooñ, mais teewul sénégalais yi du ñu nand loolu. Ku siiw moom lu ne sa bopp sa kaw lañ koy.
Leer. D'abord ñun dañuy sant ba pare jëmale si suñu bopp, ñun si suñu jëmm yi ñun d'abord. Parce que tey bu fekkoon ñun tey dañuy gis si ginnaaw Ada ci ay soirée wala affaire yu demee noonu, kon ñun duñu am lay.
Dëgg Yàlla.
Xam nga moo tax saa su ne rek da leen xool Ada. Du ma ne nag ñi muy àndal baaxuñu wala yu demee noonu. Am na benn décision boo xamante ne moom moo ko jëlal boppam. Xam nga la ma la wax, tey ñun leen rek lañ mënal Ada, mbokk taalibe la, mënuñu seetaan saa su ne, ñun mënuñu di seetaan ak moom. Mais am na si leen loo xamante ne nag toll na fa moom. Nii nii lii nii lii nii war na ko yee. Du ma ko teree ànd ak kenn, ndax nit kenn du ko tànnal ku muy ànd ak ku mu dul àndal. Xam nga la ma la wax, moo tax man saa su ne rek ñun lu ñu mën di ànd ak moom mooy ci ànd taalibe ak ànd bi nga xamante ne tey moom bu amee naqar ak bànneex ak lépp ñu ñëw taxawu ko. Xam nga la, mais tey ñun sant nañ bu baax ñun si ñun tey bu ñu doon gis si moom enseigne Modou jëmm yi nga gis nii yëpp xamee nga leen si Ada Fass. Xam nga la, ak tamit ñoo xamante ne ñoom ñëwuñu, mais wax dëgg fa Yàlla à distance dafa am. Nit ki mën na toog, xam nga, di lijjanti li muy lijjanti si pet quoi. Xam nga, mais loolu noonu lépp ñun tamit dañ koy sant suñu borom. Li ma koy ñaax daal moom suñu mbokk taalibe la Ada, man maa lay dagaan, man sa doom nday, sa mbokk taalibe, jàppewu ma la làmb, dama la bëgg te Yàlla tax. Waaw, mu doon ay daje daje yoo xamante ne man a yow, comme ni ma koy waxoon sa oto rek, waaw, courant ak kii la rek, relance la rek, kenn mënul dem bàyyi sa morom. Xam nga moo taxit nag dama lay ñaaxaat, wër na Serigne Touba gaynde ruus ñu si nga xool ñi la bëgg ak ñu la bëggul, kenn bañu la nag, mais am na si leen loo xamante ne xoolaatal sa taxawaay bu baax. Lii du ay signature suñu diggante ñun ak yow, ilaa abat la moom lañ ko signé. Tey boo bàyyi woon làmb, leer na Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni yaa ñu bàyyi si làmb. Tey boo ne woon tey boo teggoon jaaj yi teg nee ñu wuti ñële, wallahi azim. Te tamit santal Yàlla doon bu baax, doo ñu mës a gis si benn ginnaaw mbër ñu nekk si ginnaaw, parce que ñun nu mu demee la quoi. Moo tax toppeewu ñu la làmb. Sëñ Modou Kara mu ngi nii, kii Kara, sëñ Modou Kara lañ ko tuddee direct, mu ngi nii suñu jëwriñ la. Ñi ñëpp xam nga ko, kii libaas noonu, Ziz gaa yaa ngi nii, sëñ Fallou. Xam nga kon du Zahir wala Ziz. Xam na am na si leen loo xam ne xoolaatal sa taxawaay bu baax a baax a baax a baax. Baye Fall bi, góor Yàlla nga, champion nga. Man ci Baye Fall laa ko nawee moom. Barki Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, Thiès la si màggal Cheikh Ahmadou Kara woote màggal Thiès, ma gis Ada mu nekk si ginnaaw Misbah Kara Fall. Wallahi azim, ma ne ndeysaan na xam rek Yàlla mooy boole quoi. Waaw, Yàlla mooy boole quoi. Ada, waaw, xam nga rek li ñuy wax nii ñun daa am fu muy jógee quoi, du ñun. Du ñun de, daa am fu muy jógee quoi. Te biteel la mu def rek la saañ bay xeeñ. Dégg nga ma, biteel la mu def rek la saañ bay xeeñ. Noonu la demee quoi.
Tey ñi nga xamante ni ñooy bàyyi xel Ada dafa bari soppe yi. Ada bu nekkee ci ay problème wala mu nekk ci nakar, ñenn ñi nga xamante ni dañ ko bëgg, da ngay dégg commentaire yi, ay waay sama mbër bi, sama lii bi. Tey ñi nga xamante ne bàyyiwuñu xel ni Ada am na ay entourage yoo xamante ni ñu ngi koy wax dëgg, ñenn ñi dañ jàpp ni yéen da ngeen taxaw di ko seetaan, ngeen leeralal ñu tuuti.
Xam nga gars yi dañuy jaawale ñaar. Entourage dafa am, ay staff am, mais staff est-ce que amul lu ko ëpp doole? Staff dafa am lu ko ëpp doole, loolu la Ada am.
Mooy tey moom leer na ko ne moom tey lépp lu mu mën a demee moom ak lépp lu mu mën a demee moom, day am ñoo xam ne dañ ko ciy fekk si. Staff yooyu man zaahir laa ko jàpp, ndax staff daa am fu ñuy yem. Lamb moo leen boole ak ñoom ak yu demee noonu. Mais ñun ak moom jàppee ñu ko ay staff ak ay yu demee noonu. Képp ku ne Ada amul staff, non, yow da ngaa comprendre. Ada, gars yi nekk ci ginnaawam yëpp, am na nga benn vidéo moom bi mu leen naan sama ginnaaw dafa tàng.
Waaw.
Vidéo moom naa leen sama ginnaaw dafa tàng, moom xam na.
Ndeysaan.
Moom xam na quoi, ndax parce que am na leen loo xamante ne moom gars yi teggil nañ ko lépp, moom tamit teggil nañu lépp. Lu ndaw la ñu deseel rek muy roi des arènes. Baye Fall bi cee na ko gaayan, ñu jëli ko indi ko Ndakaaru gaayan, ñëpp xaj ci séddoo ko, ku nekk jël sa wàll, après ku nekk xool leneen li ngay doxi. Wallahi azim, teral maire bi, xam nga kenn ku ci nekk nekk ci leneen. Loolu rek lañ soxla, Baye Fall bi defal ñu loolu.
Du waxtu wi xat na, jot yi bëriwul. Bi mu génnee def sortie am ne trois combats ma dese, dafa mel ni Ada dañ ko samp. Ada am na luñ ko dee. Aba, déggaat naa la nga wax léegi léegi roi des arènes. Lan la coow li?
Waaw, mais tamit tey yow tey ku du monde sax boo fay dem sax yow da ngay bëgg a jouer final. Xam nga li ma la wax, mais am na si leen loo xamante ne tey say bal tey boo ko xamee yow tey doo ko génne de.
Man mi maa jëloon vidéo.
Waaw, say bal tey boo koy booy guerre ji, non, doo wax say arme de. Waaw, xam nga li ma la wax, nee naa nag biteel la mu def la sañ bay xeeñ. Ada moom dafa am fenn fu mu nekk. Barke Serigne Bamba Mbacke, ba fa jooxee toog fa rek, wallaay azim, ay mbiram lépp mu koy gis nii te moom gis na ko nii. Mais am na leen loo xam ne nag da nga koy gis nii muy ñëw, mais buy wadd yow doo ko sax gis, te loolu la ñuy bañ mu dal ko. Mais moo ko fa am. Barke Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moo ko fa am. Leer na borom sikóori moo ko fa am.
Mais Aba, su ñu la déggee ngay wax mooy que yow comprendre nga ni Ada Fass millions yi ñuy wax ci làmb moom mun na koy bëre ba combat 500 millions. Yow xam nga loolu ci avenir am. Sénégalais yi xam nañ ko. Mais am na ci ñenn chroniqueur làmb yi dem nañu ba yii muy def dañu def leen di soofantal, dañu naan léegi seen yoon nekkul ci moom. Nañ ko seetaan lu ko nee def. Ñooñu lan yan kàddu nga leen di wax?
Waaw, mais man xam nga man saa su ne rek man lii sax bëriwul li ma koy def. Ndax parce que je suis mal placé. Xam nga man bëgguma xaxar nit. Moo tax kenn ku nekk Sénégal la rek, kenn ku nekk moom wax yow nu mu la arrangé noonu nga xëy noonu nga waaw yow noonu nga koy bëgg a déggee. Xam nga ba tax man jekkuma pour wax nit wala tamit pour classe kenn wala pour demee neen. Man saa su ne man day gën di rafet ci gars yi rek. Yéen dafa am yenn question yoo xam ne man journaliste bu ma ko posé sax, xam nga waaw man du ma ci mën a, même bu dee benn araf bu ndaw sax du ma ko ci mën a toftal daal.
Mais Aba, ñiy wax tamit jàppoo ni tamit am na cofeel bu ñu am si moom digganteem ak ñoom, ndax Ada boo xoolee ñiy wax ñëpp dañuy wax, waaye da ngay dégg xëxët bi ñuy waxee ne Ada dafa war a bokk ci milliardaires yi nga xamante ne ñoo war a njëkk a nekk ci làmb, parce que dañ ko bëgg moo tax ñu koy xalil.
Si lu leer, mais lu leer dafa am leen loo xam ne dafa ne fàng. Aada kenn bañu ko. Aada kenn bañu ko. Barki Sëriñ Tuubaa, am na jëmm yoo xamante ne tey su ma waxoon fi seen tur si kii bii nii, wala azim, Aada bu ko dégloo sax moom dina ne non. Am na laa wax de, ñi ñu jàppee ay adversaire Aada, ñi jàppee ay maanaam tey ñi nga xamante ne ay noonu Aada lañ. Sëriñ Tuubaa xam ne dañ may woo téléphone gaan, wallahi azim, di ñaan sa waa ji lii gaan, sa waa yàlla na ko yàlla, barki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Aada amul noonu. Mais xam nga rek dafa doon benn phénomène boo xam ne si làmb ak keneen ak keneen, xam nga, mais doo comprendre quoi, duñ mën wax lépp. Mais man daal moom laay ñaaxaat quoi, Baye Fall bi moom laay ñaaxaat. Yéen tamit di leen jaajëfalaat rek, wër na Serigne Touba Mbacké. Wax ji nii tey nu mu demee la nii rek.
Ba léegi maa ngi
Waaw, dañ ko war a gis nañ leen, gis nañ lépp, xam nga. Mais tey wax ji nii dafa war a, man maa ko bëgg a génne nii rek. Xëy na nga moo tax nga forcé ma ko nii sax, amaana mu demee nii. Waaw, mais sama gaa yaa ngi nii nag, sëñ Modou Kara ngi nii, xam nga, général moom it.
Général, waaw, taxawaay bi rafet na. Te nit lii rek lay jariñ. Li nit lii rek lay jariñ. Waxtu bi jot na, dem leen. Nit lii rek lay jariñ.
Asalaamaaleykum Sénégal, monde entier. Di
Bëgguñu ko. Barke Maam Seera Fall, waxkat yëpp seen waa yéen.
Dégg nga ma?
Dégg nga ma yow? Ay, sa xol moo la sonal baay. Barke Maam Seera Fall. Noonu la demee nag. Sa xol moo la sonal, mais jàmm rek. Ay, yaa ko fa am.
Jàmbaar nga ah.
Laay waxal. Aada génn na ci jàmm laa paix. Waaye yéen a ngi wax rek nag. Bàyyi leen wax ji ngeen tëj seen làmmiñ. Lii nattu la woon rek, bu jeexee jeex na. Waaw, noonu la demee nag, jeex na. Aada nag lenn lañ lay ñaan. En tant que xarit ak doomu ndey. Aada, saayir bi ngir yàlla bàyyil saayir bi ngay dund. Sa ñëw dund Baay Faal gi, cant dafa neex. Aada, ñëwal ñu dund cant gi. Àndandoo di takk jaaj yi. Ñu bàyyi yenn yi. Aada bu toogee ci ruqam lépp la mën a am ci làmb. Aada dafa war a dem jëli ji roi des arènes bi. Barke Modou Mbacke. Man Modou Lo sama mbër la de, mais mook Aada, ah, damay jël roi des arènes bi ci moom de. Du ma ko ñaan dara. Damay ñëw jël roi bi. Moom Modou xam na li ma koy wax. Modou bu ñëwee ci roi bi dañ koy fàqat nungu ko. Modou, man la faalu, man maay wax ak yow, ñun roi bi Ada Fass nga koy jox. Force nag. Amul ma dem, amul ma ñëw. Roi bëgg tey bégale Modou, maa la wax lool.
Ñu ngi ziar. Mbaa yaa ngi si jàmm?
Seen xarit am problème, seen soppe Tey bi ngeen ko gisee mu génn, naka ngeen def?
Waaye kontaan rek, mais lii moom xamoon nañ ko parce que Ada moom ñu ne moom du cadre làmb quoi. Ñun ay doomu Fass lañ. 3 jours xëyuma défoncé nag moom, 3 jours xëyuma, chaque jour maa ngi fi parce que moom moo ma ko jaral, toppee moo ko nag làmb. Te tey jii lañ ne woon jàkkaarloo la dëgër. Tey jii Ada daa waroon voyage semaine bii. Semaine bii dafa war a voyager. Tey la ñu war a jàkkaarloo la dëggee. Xaw ma nag dina dem wala du dem, mais Ada na si nekk, bàyyi foo bi, bàyyi caaxaan. Man fu may liggéey damay sonn quoi, chaque jour dañ may critiquer: booy sa mbër bi ngay topp lii, sa mbër bi ngay topp lii, affaire u caaxaan la gëm, affaire u caaxaan. Mais ñun ñi xam nañ Ada, parce que Ada boo ko gisoon yow sànq bu muy dem, entraîné wul normal sax, gis nga yaram bu mu yor. Ada bu entraîné, bu voyagé ñëw, non la dëggee am na problème bu rëy. Mais man moom benn affaire laa lay wax: bu dematee boîte am problème, dootuma fi ñëw, wax dëgg fa ne Yàlla. Mais dinaa ko supporter, mais du ma fi ñëw di fi jaaban di bàyyi sama liggéey. 3 fan liggéeyu ma nag moom.
Mais Lama, en tant que doomu Fass, yaa ak Ada Fass ngeen dund lu ne, ñi lay seetaan xam nañu doomu Fass nga. Est-ce que du yow tamit du jaadu nga gisante ak Ada, nga toog ak moom, nga wax ak moom li nga xamante ne moom nga bëgg, mooy li nga wax léegi nii?
Non, Ada ñun dañuy wax di wax di wax di wax, mais li ngay wax moom du ko dégg. Dañuy wax ba sonn. Ada bu xamee ne lii da nga koy conseillé sax, boo ko woowee du la jël. Yaa ngi dégg? Mais ñun xam nañ lu nekk si moom, xam nañ lu nekk si xol bi. Xol bu rafet la yor. Gis nga ñuy wax ni ñoo dàq may yëpp, Ada leen dàq maye.
Dëgg la.
Ada du maye ni, Ada buy maye day sànni, day fekk booy toog groupe mu jox leen ay 200 000, 300 000, boole leen ko. Man nag lekkuma xaalisam nag, man maa war a jël sama alal di ko def si moom, mais soxla moom mu def si man. Comprendre nga? Dañ koo bëgg te Yàlla rek tax. Mais li am ni Yàlla bu mu amati ilaa yow mi din ba muy jeexal carrière am. Mais soxnam si tam sonn na trop. Mais maa ngi dégg ay wax yu nekk gars yi di ko wax. Mais gis nga nit amoo lu dul sa soxna, amoo lu dul say parents, amoo lu dul say xarit. Ada na bàyyi yeneen fréquentation yi, ànd ak ñoom Abakara, ñoom Aziz. Ñii ñooy ay xaritam, ay Pape Gueye, ay Bouba, ñun ñooy ay xaritu Ada. Ada bu ànd ak ñooñu du mës a juum si àddina, waaw.
Am na solo fees ni fii nga xamante ni mooy tribunal. Ada Fass génn na, mi ngi noonu di ñibbi. Mbokk yi, ku si nekk nag am nga sa xalaat waxoo, waaye nit ki bu nekkee ci ay problème, gis nga heure boo jaaxlee say mbokk rek ngay gis. Ali, jëlal ma lii. Ñii ñooy xaritu Ada Fass, ñii ñooy ay mbokku Ada Fass. Gis nga, moo tax nit ki da nga war a jàpp say njaboot, da nga war a jàpp say famille, da nga war a jàpp say xarit. Ñii ñooy ay xaritu Ada Fass, ñii ñooy ay xaritu Ada Fass, ay ñoom Galas, ñoom Abakara, ñoom Lama. Gis nga ko, dafa bàyyi liggéeyam daw ñëw, 3 jours liggéeyul. Lii rek dafa metti, moo tax Ada war na bàyyi xel ñii. Mbokk yi, yéen ñi nga xamante ni yéen ñu doon bàyyi xel, Ali du ma fàtte di ko ziar sama waa ji, ah Batman Choose. Fan yëpp mooy jaar si tànk yi, dàll yu rafet lay jaay. Batman, numéro mi 77 236 36 37. Képp ku bëgg dàll Air Force One, lu mu mënti demee, soo ñëwee mu sañsal la. Keroog soit mariage Jean bi moo ma jox ay dàll yu rafet, ay italien. Batman Choose, gars yi ñu ngi lay bëggee te dinañ ñëw incha Allah. Allez, jërë ngeen jëf mbokk yi ñu doon topp fii, jërë ngeen.
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu, di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, borom naaru góor, grand marabout, di borom baatin, borom xam-xam ak borom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo kabineem ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.